ومقالكم إني أجاهد صادق، إني لوجه الله جل أجاهد، إني أجاهد بالعلوم وبالتقى، عبدا خديما والمهيمن شاهد. إني له عبد خديم للنبي، وهو المقدم والشفيع الشاهد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi ñuy seetaan ci sunu télévision Alxadimiya, tey ci seen émission bi ñu tuddee Man Bahul Ulum. Tey jii nag ñu ñëw ci ki nga xam ne moo di Serigne Ass Diakhaté, di jàngalekat bu mag, di yarkat bu mag boo xamante ni moo nekk fii ci jumaay Touba, nekk fi diir bu yàgg boo xamante ni dañuy wax ne ñiy liggéey fii ci dëkk bi wala lu fi waaye di yëngalu, li fi sëriñ bi wane ci résultat néew na ku ko fi wane. Néew na lool nga taseeg borom xam-xam ne ko foo jànge, faaw mu tudd la Sëriñ As mi. Kon ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla may ko fan wu gudd lool ak wér, di ko siyaare bu baax a baax. Looloo tax nag ñu dikk fii, bëggoon a xam Sëriñ As mi kañ la tàmbalee jàngale ci jumaa ji ak njàngale mi bi mu ko tàmbalee ba léegi, yan taxawaay, yan kii la ci waneegun yoo xamante ni danañ ko mën a fàttaliku, ak ban soññe lay jëmale ci wàllu xam-xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man day bég naa lool ci waxtaan ak ñu demee yéen ngeen di saay bokk taalibe, ndax man taalibe bi Sëñ Touba laa. Waaye li gën a wér moo di Sëñ Touba daf maa dogale ci bala maa ma daata dugg àddina di doxal sa àddina, mu def ma ci boppam. Ndax Sëriñ Fadulu mi ngi inauguré jumaa ji 63, 7 juin 63, juin, juillet, août, septembre, octobre la ma woo. Bisu ajjuma la ma woo, ko Ahmad Jaw Touré la yónni woon ci man, moo ma fekk ci sàppesam kaay wuyu sëñ bi. Ma dikk, mu ne ma Sëñ Tuubaa daa ñaan dëkk bi muy dëkkub xam-xam, Yàlla nangul ko ko. Nu wutoo ko ci jumaa ji fa nga koy defee, noppi na. Mu bëgg la yow ngay jëmmi ñaan ga. Li tax ku jàng xam loolu la. Yow nu bëgg yow ngay jëmmi ñaan ga. Kon nag dama bëgg nga liggéeyal Sëñ Tuubaa foofu. Sant naa la nag nga dem sa baay sëñ am satu ne ko maa la sant lii. Xam nga ne bu demee ne njafal gi day gën a jàpp. Mu dikkee ma wax ko sëñ am satu ko sëñ Fallu de damaa woon ne daa bëgg ma jàngale ci jumaa ji, dafa jooy, ronxoo ji génn. Mu ne yëm naa Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daa am yoo xam ne yii dama ko féetale woon may jàngale xam-xam ak a def yépp, te loola léegi mu xat nag ba mënu koo booleeg yi nga xam ne dafay tax ci boppam di ma ko def lool. Mu ne kon yooyu mën nga ko fa bàyyi, ndax lii gisuma ko ko mën, te lee am na ñeneen ñu ko mën. Ma ñaanoon nag ci Yàlla, Yàlla may ma ku bàyyi ko ci sa ndigg di jëmmi service ba ma joxoon, ma boole ko. Kon nag boo juddoo doomi Sëñ Tuubaa wala di la jàngale loo, kon sama ñaana nangu. Kon nag na nga fa nekk di jàngale te liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Fallu tax, bu ma tax man mii te nga xam ne bëgg ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci boppam boo nekkee ci bëggam moo lay masalal lépp. Kon nag boo moo tax Sëñ Fallu ba moo ne yaay jëmmi ñaan gi, man maa tudd jàngu bi Daarul Maarif al Islamiya. Ginnaaw nee na yëpp maay jëmmi ñaan gi, ma ne fii mooy këru xamukaay bi ci lislaam, waaye bëgg xam ci lislaam boo dikkee danga ko xam. Man maa ko tudd noonu. Te am naa fi lu mat juróom-ñaari weer yu ma sëkk yoo xam ne dama dul ñemee jàngale, di yóbbu dictionnaire yi defante naa gàgg yu demoon jàngale fi juróom-ñaari weer, gëgguma, ma dellu si waat dictionnaire yi ci kër gi, nga xam ne samay dem saa jëmm rek la ci nekk. Noonu laay def ba nga xam ne li ëpp ci nag nangu ñaan gi mooy ku jàng ku nekk, ku jàng ci man ko da ngay tari, ndax loolu laay def, ndax dama ne xam-xam ci dënn lay nekk. Riste bi ci boppam ak gàgganteku la. Boo nekkee ci mbedd mi tey, boroom xam-xam buñ la laajee mën ngaa dal taxu tontu, waaye ma dem ci kër ga seete ko, kon dangaa fer ijji rek di gàgganteku ji. Loolu moo tax gone yi yëpp nag moom Saliou meeg ñooñu ñëpp dañoo teppatiku dara ma leen a forcé ñuy tari. Loolu moo tax xam ngi yaatu. Nangu ñaan gi mu ngi gën a feeñ foofu.
Kon nag lu gën a wér moo di su taalibe Sëñ Tuubaa laa, bu Sëñ Tuubaa di liggéeyloo, liggéey bi ci boppam maa ngi ko doon liggéey, daanaa loru, daanaa kii yow, waaye léegi nag Sëñ Tuubaa mi ngi may fekk ci sa kër, di ma fajal saay soxla, ba lépp loo xamee ne ci boppam maa ngi koy am, nit ay dikk, daf may neexal kay, daf may neexal kay soo ko def. Yow taalibe Sëñ Souhaïbou nga. Gis nga Sëñ Sekk bi ma defee invité d'honneur. Ah.
Waaw, gis naa ko.
Ak li ci dikk lépp ci alal, kenn xamul nu mu toll. Tabax bii nga gis ñu ne ko tabax te àggagul, kenn ma koy tabaxal. Boobu bëgg maa jox ceeb ji. Tey daf ma ne damaa toog waxuma dara, moo ginnaaw waxuma dara naan te ma bëgg ma dina liggéeyal, damaa bëggoon lii ma yëkkati ko mu nekk étage ndax kër gi gën a am ay dal. Ku fi dikk da ngay fen damaa bari xaalis te awma dara.
Ñi jàng, ñi nga daan jàngal daanan fay dara wala ñuy joxe àllal?
Duñ ma fay dara, duma laaj kenn dara. Nee naa leen seenu poy. Kii ne di leen dikk heure di tare, lu ma laaj ñu tontu ko, loolu mooy poy gi. Yaakaaruma ci yéen dara. Ba fi ñu toll loolu laay wax.
Da ngaa taamoon téere yoo fay jàngale nii wala téere bu nit indi rek?
Sëñ Fallu dafa ne yaay jëmmi ñaan gi, moo tax ma ne waaye andi ma jàngal la ko. Bu dee jógee ndeyjoor, lu jógee ana ba ban fànn bu ma doon rek, bu andi ma jàngal la ko. Boo xasee toog foofu kay, naan su ma nekkee ci mbedd mi, nitu simple laa. Waaye su ma toogee di jàngale kay moom, xam-xam yi dafay wër. Baatin la. Waaw.
Boobu ba léegi yaa ngi dem nii di jàngale ji wala léegi dañ la ci aw nag fi ñu toll?
Nangu ma ko ci aw. Saliou mi ngi jàngale ak magam ak rakkam yëpp. Waaye seen bopp la ñuy defal te man naa li ma man nag, kon naa koy def rek ba ma nga tële. Sama wataa ngi nii de, dama ko joxoon addiya. War wata ba ci buntu jumaa ja. Nga soox dem fi ngay jàngale. Jàngale dellu si waat, kooku moyen la, moom loolu moyen duma ko mën. Daanaa dem di jàngale yi, du ma am dépasse. Seeni yaay ñoom ñii mooy gën a da ngay dem di jàngale ñaar, ah, joxe ko dépasse, mu ne bu lee ma fontoo. Kër bu ñu koy wax, dépasse a koy waral. Kuy génn këram te joxewul dépasse ko amul, seet leen nu ngeen def. Jox na ma nangam, génne leen ci dépasse li ci des ngeen mën a wax, mu kooku Sëñ Tuubaa ko yebal. Waaye dama daal di tukki, waaye du ma am dara. Léegi kay tukki moom du ma ko defati. Te ñi may joxe du jaayeen ku ma bëgg a jox ma nangu, danga may neexal. Baa xam ne yow mi sa alal war naa tàbb ci man, ndax bu ma ci jaamoo Yàlla, lu ma la ñaanal mu nangu. Kon nag du ma doon bëgg alal yu addina yi nga xamee ne dañ ciy def ay njuuj njaaj di wane sa bopp ak yooyu sax du.
Léegi foofu ku fay dikk, ban téere ngay njëkkee dal? Moom yow nga fay jàngale, téere booy tàmbalee ku fa njëkk?
Li gën a wér nag moo di moom, Axdari yi daa am barke. Ba nga xam ne moom boo dee jàng te jàngagul dara, moom laay njëkk a jàngal. Waaye nag Axdari yi it li muy am barke, Jawharu Nafis moo ko firi. Kon nag boo duggee ci Axdari yi te Jawharu Nafis mu àll si Sëñ Tuubaa taalif, moom laay njëkk a jàngale ba soog a wëlbatiku di jàngale yi ci des. Ndax lu mën a doon rek, Sëñ Tuubaa mooy suñu sëriñ, te li moo seet suñuy xel lam attan bu teg nu ko. Kon nag léegi lu mu wax danañ ko xam. Kon nag duñu bëgg a jàngale yeneen yu dul yooyu, waaye nag lépp laay jàngale. Xasriya bi sax dama koy jàngale. Amoon naa fi jamono yoo xam ne 3 at la, yoo xam ne damay fii kër Sëñ Xadim gi nekk, booba nekku fi. Ku ñuy wax Cheikh Ndiaye, muy jaay ba ñaa ko Cheikh Ndiaye ban teel bi Sëñ Basiiru ak ñoo def ay compagnie, ñu fexe ba liggéeyal ma fa fu ma jàngalee guddi, ñu di ma fay. Ndax duma amul lenn lu ma jëlee ci sëriñ si. Man lé alal sëriñ si xuma ko. Bu ko defee nag, loolee ñu may jox nag, muy école guddi, la ma ci jëlee, daanaka ci laa daa def ay dépenses ak yu demee noonu. Bu ko defee li demee noonu, loolu moo tax li nga xamee ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ne moo tax du ma ca fayu kenn, du ma ca fayu kenn. Ku ma jox million ma nangu, waaye du ma laaj kenn dara. Waaw.
Mën na noo xam sëñ As, ndax lam fa jàngaleegun xaw naa xam xayma ba mat na junniy nit wala ñu fa génne?
Kenn xamul nu mu toll. Xanaa ñu goree, ñu goree di. Waaye fi mu toll man boo jàng du ma la nangoo xam, ndax xam nga ab sëriñ boo ko nuyu woolee xaalis mu xam la. Ginnaaw doo ma jox xaalis nag. Boo demee boo goree am xaalis di ma siyaare si ne man yaa ma daa jàngal, baax na. Soo ko defee it liggéey addiyee Sëñ Tuubaa rek la woon. Moo tax ni ñu baree kenn xamu ko. Léeg-léeg nga gis ko ne ñoxeet dikkan si mi dama lay sant si ndax man yaa ma daa jàngal, ma ne ko yaay kan? Mu ne nangam ak nangam. Waaw, am na ci nag ñu gore. Ko demee ne Maam Mor mu Sëñ Fallu, Ak ñu demee noonu, ñoo ñoom gore nañ gore koo xam ne gii, maanaam masalan téere bi ba jébbalu ci man te am la muy def ci kër gi, mi ma koy defal ak ñu demee noonu, waaye bëriwuñ.
Kon xanaa laaj bi mujj bi rek, sëñ As, bari na ñooy taseel fii, koo taseel ñaare ñett mu ne la ci moom yow la jànge. Bu ñu lan laaj sëñ As fan la kiyee moom, fan la jànge?
Man alxuraan sëñ Cheikh Jaxate sama mag moo ma ko jàngal. Gannaaw bi ma ko jàngalee nag, maanaam masalan ba mu ubbiku, kuñ ne xam na tam na ci dëkk bi, ma di ci jàng. Sëñ Bousso Ilimaan mi nga xam ne daana jiite jumaay Tuubaa, kooku ci boppam sama nijaay la, waaye daanaka moo gën a xiirtal sëñ Fallu ci may jàngale ci jumaa ji, ndax da ko moom moo njëkk a jàngale fa ñaari weer, ne ko looy sant sant ko mag du sotti de. Lu gone yor moo sotti de. Te gis naa fi gone goo xam ne bi ji boo fexee ba mu jàngale ci jumaa ji dana sax de. El Hadj Jaxate la tudd, te jàngal naa ko lu bari, te mun li ma ko jàngaloon sax su ma gagee ci moom laay gàgganti ko. Ah, Cheikh Sey Iliman Daaru Xuddoos moom ma ci jàngal. Ku ñuy wax Moxtaar Bousso ci bopp di nijaay ci man, moo jàngal njàngaleem jamono ji. Moo tax ma doon jàngale njàngaleem guddi wala yu demee noonu. Journaliste la doon, tool naa di wax taw yow journaliste la. 1977, 67 bi nga xamee ne xeexu Moyen-Orient bi am na. Bi maa ngi def tuddoon benn journal boo xam ne maa ngi ko tuddi woon Asarqul Awsat. Juróom-ñetti paas lay doon, midi lay, 1 heure lay génn. Te booba ci boppam arab laa koy def, yëfaan yooyu mel ne ku génnee ci biti réew yi, te ba noonu la nga Ousseynou Seck jamono mooy wax ci rajo Dakar. Li muy wax sax damay wax xibaar local yi xew ci réew mi. Ousseynou Seck la wax li ma traduire ko arab, nga xam ne boo jëlee sa journal daal di xam ne xew ci réew mi. Loolu nag du dara ci man. Sëñ Tuubaa ma bëggoon la génn rek, li ñuy wax ilham, lu ma yekkee walla waaw.
Kon xam naa ñu bàyyi ñu ànd ak sëñ Saliou dem ci suuf rek, bu ko defee mu wax nu daara ji, programme beeg tëral beeg. Yi nga xam ne ni la
li ci mat a xam na, xam na ko. Te it ginnaaw noonu naa ko taalibe sunu doom la. Bul ko nëbbu. Defe naa loolu laa ko waxal keroog ba ñëwee. Ne bu dul woon loolee am na yii yoo xam ne dañ leen koy doxeñ. Ndax am nay mbóot yoo xam ne yii xam na ko waaye du ko ñemee wax. Am na mbóot yi ma xam sax ci sa sëriñ te du ma ko wax. Ak sëriñ ñeneen nit. Waaw. Ba ma la yéenee ma wax la ko de.
Waaw. Jërëjëf, waaw.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant équipe bu rajo bi, télévision bi ñëw ci nun, ndax nun kenn ko bokk ci taalibe bi Sëñ Tuubaa lañu mu doon liggéeyloo. Bu ñu demee ba ràññeelu ba ñëwee nit ci ñun dinu laaj, damay xam ne Sëñ Tuubaa moo leen yebal si. Kon nag Yàlla na Yàlla def tawféex ba seen rajo bi gën a barkeel, li ngeen ci wax ñu gën koo gëm, te loolee nay doon dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon sëñ bi ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal. Lii moom dañuy wax ne lu nu xaw a jomb la sax. Wax dëgg Yàlla, ndax ku toll ni yow ak fi nga toll ci liggéey bi, te xam na ne Yàlla rek a tax nga koy def, bëggoo sax kenn ku ko xam, ndax kii lay liggéey loo xam na la, xam nga ko. Loola sëñ bi waxoon rek, sëñ Amsatu waxoon ne la na sëñ Tuubaa tax rek, loola moom jàpp naa ne ñëpp la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal fan wi te wéral ko ci barke borom Touba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon tey ñu ñëwoon fii, ñu ngi wàcc ci suuf nag ànd ak Serigne Saliou Mbacke, Saliou Jaxate.
Samay doom ko ci njëkk gis rek loo ko laaj xam na ko.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu sant bu baax ba ñu wàcc ci suuf nag ànd ak sëñ Saliou. Bu ko defee moom mooy àggale waxtaan wi incha allah rabbi, di doomam, mu jox ko ndigal ngir ñu am jataay bi. Kon ñu ngi wàcc ci suuf incha allah rabbi, àggale ak sëñ Saliou.
إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن شاهد.
Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ni ñu ko waxe woon, ñu ngi tey fii ci kër Sëriñ As Jaxate, ci daara ju mag ji nga xam ne mooy daara joo xamante ni gis ngeen nu tey sunu waxtaan fi nu ci toll, mu boole noog doomam ji nga xam ne nag moo ko jàngal, moo ko yar. Ñu wax ne mu àggale waxtaan wi nga xam ne ku nekk xam na ne moom it kenn la ci daara ji, kenn lay tamit ci ñi nga xam ne day jàng ak jàngale. Sëriñ bi, kon xanaa ñu jox la nuyoo, ñu daal di àggale waxtaan wi.
Alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi wa salaamu ala abdihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ahlil wafa.
Xaafiru lixfir kulla ma taxaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma, fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi ñu santee suñu Borom, di julli ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan suñu Borom mu bàyyil ñu fi suñu kilifa yu tedd yi fi nekk, Sëriñ Mouhamadou Mountakha ak mbooleem jëwrinam yépp, di jaare ci jëwrinam yooyu, jëwrinu kër gi ñu nekk, jëwriñ Sëriñ Xamsatu, Sëriñ Mountakha Jaxate, ak jëwrinam ji ko nekkal ci toolu Sëriñ Tuubaa bi, di Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, ñu gën koo xamee ci Sëriñ Aas. Di sant bu baax Seex Saalix ci liggéeyu xam-xam bu mag bii ngeen di def, mooy di fexe fesal njàngaleem sëriñ bi, di ko jaaree nag ci métier boppam mi mu nekkee woon moom Sëriñ Tuubaa, muy jàng ak jàngale, ci mbooleem yi ngeen koy jaaree yépp, muy ci wàllum jàngum, muy ci wàllu média. Di jiital ci cant googu nag Alxadimiya, Alxadimiya mi ngeen àndal liggéey bi, di ñaan Yàlla mu gën leen cee defal tawfeex ak taysiir ba ñu dajee ci ngërëmal sëriñ bi. Sëriñ Saaliw, ni ngeen ko waxee rek, ni ko sëriñ bi waxee, Daarul Maarif al Islamiya, jërul ñuy taxdiit ni ñu xamee xam-xam ak ni mu duggee Afrique. Xam nañ ne Afrique moom, Yàlla dafa dogal ne lislaam ci Afrique la njëkk dugg sax ci Madina. Ndax alxijra ilal xabasa moo njëkk alxijra ilal Madina. Tasawuf yi di teel na fi dugg lool. Ñi gën a yeex ci ñi tudd ak seen fi sax, bu dee xaadiriya, xam nañ ne 1492 bi Andalus daanoo, daanaka la fi dugg si ba ni mu agsee fii. Bu dee ya ko jiitu, yi ci toppaat it, lu mel ne tarixa tijaaniya, teel na fee dugg lool. Ci Abdul Karim Annaaxil Fuuta Jool yi moom ko joxoon Seex Omar Fuuta yu Taal. Ñeet ñëpp xam nañ baytu bi, kër gi mu nekkoon ak lam ca nekk woon, muy jàng ak jàngale. Ba noonu mu amee ndigalul suñu Borom ngir gën a yaatal woote bi ci fas dax bi maa tuumar jooju, di fas dax yi googu muy wax moom sëriñ bi. Yàlla dogal nag ci ña doon ñëw ci moom di ko dégg, di ko wut si, di ko wut si, di ko wut si, di jóge fu nekk, noonu ko sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana waxee ci Irwaa Nadim. Ca ñooñu nag Yàlla dogal Sëriñ Modou Asta Jaxate daat ciy bokk. Sëriñ Modou Asta moomu nag mooy ki meññ Sëriñ Xamsatu. Bi mu ñëwee ci ñetteelu yoonam la ko Sëriñ Tuubaa laaj Sëriñ Xamsatu, fekk boobu Sëriñ Xamsatu mi ngi ci maamam, maamam di ko doon jàngal, muy Sëriñ Libaas mi jur waajuram mu jigéen. Sëriñ Xamsatu nag moo tax Sëriñ Tuubaa moom sanaaxa xadimiya mahdana, sëriñ bee ko def, sëriñ bee ko def lépp. Sëriñ bee ko def lépp. Bi ko Sëriñ Tuubaa yaree nag ba jàngal ko, pour ñu résumer loolu lépp rek, bokkoon na ci nag, bi sëriñ bi ñëwee Njaareem, da ko yebaloon mu ñëw fii Touba di ko fi jàngaleel alxuraan. Boobu sax jiitu na ci ñi jàpp ne mbokk suñu sëriñ su tedd soosu mu bokkal ci seeni waajur jiitu na seenu gane àdduna, ndax bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ci Sëriñ Abdoulaye Jaxate nett li na ne at mi mu gane àdduna, at moomu, at mi Sëriñ Tuubaa yebale Sëriñ Amsatu ngir mu nekk si ko ci dëkk bi, at moomu la gane àdduna. Kon 1913 la fi Sëriñ Amsatu ñëw di fi jàng ak a jàngale, ba Yàlla dogal njàng ak njàngale moom moo jur lii. Ba ay jarbaatam, njaboot Sëriñ Tuubaa gu tedd googu, dem ba toll ci wàllum njàngale, sëriñ bi xamal ko ne ko nag du ma kuy jur di jox ay nijaay, waaye la ma defoon ci yow ca mu laaj ak taqoo, tubaab bi dox sama diggante ak taqoo googu laa bëgg nga defal ma ko ci ñoom. Am nañ ci ay firnde yu bari, yabal na fi ñeneen lu mel ne suñu maam ju baax jooju, Sëriñ Alsaan Jaxate, moom suñu jàmbaar, nga xam ne moom bi mu bëggee ko ko defar, Sëriñ Tuubaa du ko yebaloon ci Sëriñ Amsatu. Bi mu ñëwee nag nekk jëwriñi daara ji, moom moo jàngal suñu sëriñ su tedd soosu, moo leen jiite woon ci daara ji, Sëriñ Abdou Lahad ak ay rakkam. Ci ñooñu nag ba tey ci ñi Sëriñ Amsatu doon yar, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate mii ci la bokk. Sëriñ As moom ni ngeen ko xamee, waajur mu jigéen mooy sëriñ soxna Sawdatu, soxna maam Xawa Polle Buso, soxna Awa Polle Buso, moom soxna Fat Sele Libaas, di mag ci sëriñ soxna Moomina. Moom soxna Moomina ñoo bokk waajur wu jigéen. Bi mu ñëwee, ni mu leen ko leerale, Baayam moo ko jàngal alxuraan, dalal ko, boole ko magam ñu Sëriñ Seex Jaxate. Yàlla dogal nañu ñun bokk nañ ci ñim joxoon Sëriñ Seex ñu doon jàng alxuraan di barkeel ca loolee. Bi mu jàngee alxuraan ba noppi it, jaar na ci ñu bari ñu jàngal ko. Suñ borom dogal na it li ëpp ci ñu ko jàngal ci ñu àndoon ak sëriñ bi lañ, ñu fekk jamono sëriñ bi lañ. Mënees na cee tudd it ci ñu ko doon jàngal, mënees na cee tudd lu mel ne nijaayam Sëriñ Bousso Elimaan, ci ñu ko jàngal la. Document complet bi nañ leen ko jox. Sëriñ Seex Sayid bokk na ci ñi ko jàngal. Sëriñ Maxtaar Bousso bokk na ci ñi ko jàngal, moom la koy tudd lu bari, Sëriñ Maxtaar Bousso. Daanaka mënees naa wax ne sax téere yi kutubul muasara yu ci bari yu jamonoonte yi ci moom la ko jànge. Moom dafa jàngoon. Sëriñ Maxtaar Bousso mii mi ngi ci suñu, danañ ci ñëwaat léegi. Waaw, nañ ci ñëwaat léegi. Moom mooy bokk na ci ñu ko jàngal lu baree bari. Dafa jàngoon Mauritanie. Bi mu ñëwee, téere yi Mauritanie yi mu jàngoon Mauritanie yëpp, programme bi mu jàngalaat ko sëriñ bi. Am nañ ci sax ay téere yoo xam ne mi ngi ak moom, yoo xam ne mbindum Sëriñ Maxtaar Bousso la ba tey, ci yéen binde woon foofu ci àll ca daara ja. Waaw. Bi mu continuer noonu nag di jàng, di yore daara yi Sëriñ Amsatu ji, di fi jàngale alxuraan. Ñu xëyee suba dem tool, ndax moom bokk na it ci njabootu Sëriñ Amsatu gu mag gi. Ndax koo xam ne daa nga dem Sëriñ Amsatu daan la fekk ca tool ya. Yaakaar naa kon ci ñu mag ñi la. Yore daara yi wuutu Sëriñ Seex Jaxate ci di ko jàppale ci daara alxuraan ji ba ni ko Sëriñ Amsatu joxee daara alxuraan mu yore ko. Ba Yàlla dogal it Sëriñ Fallu daal fi daal koy andil ak njabootam, ñu fi jàngi, Sëriñ Mamor ak Sëriñ Aliou ak seeni rakk yu nekk fi ak ñeneen ñu fi nekk doon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Bi ñu demee ba 1900.
Boobu alxuraan lan fi jàng njabootu.
Boobu alxuraan, waaw. Ñoom ci daara alxuraan ji lañ nekkoon. Am na ci ñoo xam ne daara xam-xam ji da leen fee fekk. Maanaam tijji jumaa ji da leen fee fekk. Donte nag moom doon na jàngale xam-xam it avant ñu tijji jumaa ji ci kër gi. Waaye ci kër gi la ko daan jàngale. Ak ci bërëb yam daan jàngee it, daana fa jàngale xam-xam, waaw. Ndax bu jàngalee pare ñu téye ko fa. Loolu danañ ko gis ci suñ programme, bokk na ci programme Darou Maarif ñun. Programme bi ñuy teg pour nit ki di ko mën a toppaat mooy li ñuy tudde toppale. Heure bu ñu la tëralee wax la ba maanaam mi leer ci yow, dañ lay boole koo xam ne jàngoon na téere ba, mu toppal la. Daat ci toppaate, toppalaate moom, mooy mu toppaat ci téere boobu. Mu toppaat ci téere boobu. Biñ demee ba 1963, 7 juin 1963 bi ñu tijjee jumaa ji, ba octobre ba, ca la ko nag Sëriñ Fàllu teg ci jumaa ji. Noonu mu ko waxee ci net li bu gën a yaatu sax, day wax ne bi mu ñëwee ci Sëriñ Amsatu wax ko ko, da koo fekk mu soon, waaye dane: "Alhamdulillahi lazi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah." Xamal ko ne it ne Sëriñ Tuubaa li mu ko njëkkoon a def loolu, lii ci la bokkoon. Ci la ñaane woon ci Sëriñ Tuubaa it am ku génne ci ndiggam mën koo wutu ci liggéey boobu, ndax sëriñ bi da ko wut boo mujj ne ko dama lay féetale ci liggéey boo xam ne moom kenn dama ci mënta wutu ku dul yow. Ci la ko mooy bi ko sëriñ bi yebal ci Tuubaa rek, na ko boo ñëwee nga dëkk ci sa kër gi, du ñàkk dana am beneen jotaayam. Boo xëyee suba demal ma ca fële, ndax sama jëmm ju tedd ji bu tubaab bi doxutoon sama diggante ak nekk fi, bu ma fi nekkoon bu ma xëyee, lii laa fi bëggoon di jaamoo Yàlla. Jox ko ay dog yoo xam ne bu xëyee day dem ci fee penc mi nekk léegi, jumaa ji nekk fa, di ko fa defal sëriñ bi. Loolu mooy li tax doxoon digganteem mën naa am ak continuer daara ji. Moo tax Sëriñ Amsatu daal di sant ci moom lool, ñaan ko, ndax Sëriñ Amsatu it ñëpp xam nañ ne muhammar la woon. Dafa guddoon fan lool ci ko xam ne fekkee Mbàkke Kajoor yi. Ba ci ña fekke woon lu njëkk la, ñi fi mujjee dem ci la bokk. Ci kàllaama moom wax na ko. Am na 99 ans ci li gën a siiw moom Sëriñ Amsatu. Ci la nag Sëriñ As ñëwee ci jumaa ji nag, noonu ma ko waxee, jàngale fi ab diir, kuma tàmbale fi jàngale depuis 63 ba fii may waxee yow mi ngi jàng si, ndax ba dem ba fii may waxee yow rek mi ngi xëy di ànd ak ñun. Xam ne ñun njabootam gi fay xëy si ñëpp.
Septembre, mois de septembre bi rek.
Waaw, mi ngi noonu. Ba ci septembre bi ñu nekk 2020. Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal, gën a yàggal, waaye mi ngi koy ànd ak ñun liggéey bi. Di ñëw di jàngale comme ni mu daan jàngalee ba léegi. Waaw, daara ji it ni ñuy jàngalee.
Waaw, léegi nag loolu nag la bëgg nga dugg ci baasaratan mubaasaratan. Mooy dugg ci programme beeg ni ngeen tëralee ak ni ngeen fi jàngalee. Ba tey waxtu Yàlla borom xam-xam yu bari génn, damay wax léegi junj naa ko. Maanaam ñi ëpp résultat ci dëkk bi, Sëñ As ci la bokk.
Alhamdulilah.
Lu fi nit di liggéeyee, moo xam ministre baag, commerçant baag, kii baag, ñëpp, Waaye ku fi ëpp résultat bu mu wane ci dëkk bi ci la bokk moom.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, loolu moom ñaanuk Sëriñ Fàllu gi ci la bokk, ñaanuk Sëriñ Xamsatu googu ak Pastef bi mu am moom it ngir jox ko ko, ndax loolu it moom ci la bokk. Waaw, jumaa ji nag moom noonu ko sëriñ bi waxee rek, bu dee ci wàllu fiq, Axdar yu la ñuy njëkk a jàng. Mënees naa teg ci nag Jawhar Nafiis, Tasawudu Sixaar, continuer. Bu dee ci fiq, ñu ngi fay mujjee jàng Sayxu Xalil. Sayxu Xalil. Bu dee ci wàllu naxwu, Ajuróom lañ fay njëkk a jàng. Léegi sax ma des naa Saadatu Tulaab, teg ci Saadatu Tulaab, continuer ci téere naxwu yëpp ba Alfiya Ibnu Malik lañ fay mujjee jàng, waaye nag ci saraay benn Ibnu Aqil wala Ihmiraar, ñaar yooyu yëpp lay jàngale. Bu dee ci wàllu sulukiyaat ak tasawuf, moom téere Sëriñ Tuubaa yëpp lañ fay jàngale. Ci xam nga programme jumaa ji dañu mokkal, rawatina téere sëriñ bi. Téere sëriñ moom yëpp la ñu tari, moom yëpp dañ koy tari comme ni ñuy jàngee di ko tari alxuraan. Daanaka li ëpp ci njabootam fii dañuy jàng di tari téere yi, xamaguñu woon sax daanaka sens bi xam-xam am. Ñoom dañoo jógee ci daara ja mokkal alxuraan rek, continue enseigné wu nañ daan jàngee alxuraan ci téere xam-xam yi, di ko jànge noonu. Moom doon ni mu leen ko waxee boppam léegi, day wax ne al ilmu fi sudur la fi sutur. Xam-xam ci dënd yi lay nekk, waaye du nekk ci kàggu yi. Waaw, nee na moom day firé loolu fere ijji. Nee na bu fekkee bu nga laajee nga dellu ci téere ba, da ngaa fere ijji rek, waaye boo amee xam-xam moom fu mu nekk rek, ilmi mahi xaysuma yamamtu yatbauni googu imam sa waaw. Loolu mooy li nga xam ne moom toujours moom la gëm ci mu jàngale. Bu dee ci wàllu usulul fiq it, noonu la ñuy jàngee ay téere yu bare bare, waraxaat malikee yi dañ koy jàng. Nañ fi jàngale it xawaayid fiq yi lenn ci ay téere. Ba tey danañ fi jàngale ci wàllu tawxiid, moom daanaka téere Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaye xam nga tawxiid nag, Yàlla dañuy defal tawfeex, moom sëriñ bi da cee bind téere boo xam ne moom sax, moom Sëriñ Tuubaa sax asra la ko tuddee, asra la yaftadduha insu fikar, mooy Mawaahibul Quddus. Mawaahibul Quddus moom ci tawxiidul asar yi 66 sifaat yëpp mi ngi ci. Mi ngi ci njàngalin wu leer woo xam ne tas gi leer na lool. Toujours it programme bi dafa tënku ci noonu, maanaam dafa tënku ci al tawhidul ashari ak fiqhul maliki ak at tasawuful junaydi. Waaye tasawufu sunni bi Sëriñ Tuubaa tudd, bi daara yi gënee bari it, maanaam imam Saruq, imam Saruq, tasawuful saruqi, imam Saruq bi ba tey ci la gën a ci. Xam nañ différence bi am trop ci imam Saruq ci wàllu tasawuf, ndax yi waral xëccoo yeeg beddi konte yooyu yëpp, xam nga imam Saruq da koy dàq. Moo tax ci tasawufu sunni bu imam Saruq ba tey ci lañ koy tënk. Bu dee ci kutubul muasara yi, daanaka téere yi ngay gis ci école yi ci bari dañ koy jàngale, ndax bu dee naxul waadix yëpp la ñuy jàngale, bu dee isna insa saxiix dañ ko fay jàngale ak ay kiyam, bu dee ci njëlbeen gi, bu dee même tilaawat arabiya dañ koy jàngale ak iqra dañ ko fay jàngale ci programme yi njëkk yi. Moom daal programme mu majalis yi ci gàttal, programme majalis yi yëpp lañ fay jàngale.
Du xadis du ngeen ko fa jàngale?
Ah kay, danañ fa jàngale lu mel ne Riyaadu Saalihiin, bokk na ci programme bi ñuy jàngale. Danañ fay jàngale it yeneen téere yi nga xam ne nit ki moo koy tànnal boppam andi ko fi. Waaw, moo xam Alfiyatu Suyuti yi jàngale xam-xamu hadiis, wala yeneen téere yi nga xam ne day jàngale ulumul Quraan ak yu ni mel, yooyu it danañ ko fay jàngale, danañ ko fay jàngale. Léeg-léegi nag am ci ay ñoo xam ne dañuy jàng ci jumaa ji ba pare di jàng ci yeneen jànguwaay yi nekk ci dëkk bi. Bu ñu demee ba toll ci lu mel ne war a def bac wala yooyu, ñoom dañuy indi seen téere yoo xam ne dañ leen ci jàppale, tàggat leen ngir bu ñu mënee Yàlla ci def ndamit. Am na ci ñoo xam ne li ci ëpp daanaka dañ leen tàggat ci yu mel noonu rek. Bu ñu demee ba jub seen at yu mujj yi, dañ fay ñëw jàng fa yenn téere yi nga xam ne dañ koy soxla pour mën a def taxliil ci nususul adabi, al adabul arabi, al adabul arabi, ñu jàppale leen ci bu baax a baax, waaw.
Léegi ndax yéen li ngeen di ku fa dikk di ngeen xool ci alxuraanam fu mu toll ak yooyu, am loolu du ngeen ko itteel?
Waaw, sart bi ñu gënaloon mooy ku fay ñëw mokkal alxuraan, ku fay ñëw mokkal alxuraan. Waaye toujours ni ñu koy waxee, xam nga jàngaleem alxuraan moom tekkiwut ne nit ki par force dong bi daa war a mokkal alxuraan. Dong bi moom faaw mu nekk ku nekk xel wala ku naqar xel. Bu dee ku nekk xel ba mokkalul alxuraan it, bu ñëwee na nekk nit koo xam ne day miin alxuraan lool, ñu doog koo jàngal. Donte nag léeg-léegi nit ki xam nga xam diineem dana toll foo xam ne doo ko mën a bañalati loolu. Moo tax sëriñ bi moom Bu nit ki tollee ci yenn âge yi it bëgg a ñëw jàng lu mel ne ay tasawudu sixaar, nga xam ne Yàlla def na ne juróom benni xaaji imaan yëpp a ngi ci, ak juróomi xaaji lislaam yëpp a ngi ci, ñeent yëpp seen farat ak seen sunna ak lu mel ne ihsaan. Boobaa it danañ ko jàngal ci tolluwaay boobu boo xam ne moom dana ko mën a dégg déggin woo xam ne bu ci jógee dana ko mën a jëriñoo. Ku mel noonu nag kenn du sart ci moom ne daa war a mokkal alxuraan wala déedéet. Loolu nag jotewul dara ak daaree alxuraan yi nga xam ne moom ba léegi sëriñ bi yor na ko, ba léegi am na daaree alxuraan yoo xam ne ma nga fa, du ñàkk da ngeen fa dem, suñu rakk nekk fa.
Jamono buñ ci benn taxaw gëstu.
Mi ngi noonu, am na daaree alxuraan yoo xam ne daaree alxuraan yu beru la, ndax moom it ci système mu jàngale alxuraan dajee daan def noo xam ne it ñu néewaa la nit ñi di ko dégg. Yaakaar naa dégg nañ sëñ Maam Mor nettali ko ak ñi nga xam ne moo leen jàngaloon alxuraan. Mooy noonu programme bi muy jàngale alxuraan mooy boo wàccee rek da ngay daal di dal téere xam-xam bi. Lépp ci ñi jàng ci moom, bi ñuy bind kaamil fekk na ñu jàng risaala ba noppi. Booy bind kaamil fekk nga jàng risaala ba Yàqu dara ci alxuraan ji nag.
yàqalu leen alxuraan bi.
Xam nga faraaq bi, ñu bari dañ ko du seetlu, waaye am njàngum gone gi ci daara ji day bari diggante boo xam ne day am faraaq.
Day am faraax mu bañ Mu fàtt ko nag.
Day, waaw. Waaw. Ma ne daanaka du ko def dara, waaw. Ci biir njàng mi it, bu fekkee ne saytu gi da ngaa jël lu ëpp doole, day tax daanaka dong bi mën na fee nekk ci daara ji toog di jàng ci daanaka diir si muy jàng pour mokkal diir su gàtt lay doon. Loolu nag moom.
Foofu moom sëñ bi am na ci ñoo xam ne ñu koy fàtte. Sëriñ yaa ma sëriñ si baal sax. Xamante dañuy ñaan bind lu saafara ak bind lu nangam, xale bi foofu lay. Te wax dëgg Yàlla, lii wax dëgg Yàlla lu am solo la.
Waaw, loolu moom sëñ bi ci diggante boobu la wooyee, ndax moom yooyu yi nga wax moom nee na si am surtout da ko daan wax naan képp koo xam ne bégal na la rek, bu la neexee sax jërut ngay bind jox ko. Loolu moom soob na Yàlla ne suñu borom dana faj aajo moom. Moom nee na loolu si am surtout ko waxoon, moo tax daanaka am na ci beneen côté boo xam ne nam cay coono moom cee daj bëriwul lool moo tax.
Macha Allah.
Coono moom cee daj bëriwul lool.
Léegi dinañ fa tafsir alquran.
Danañ ko jàngale xulumul quran, danañ ko fa jàngale. Léegi-léegi nag, comme liñ la waxoon léegi, xam nga mën nga jàngal 100 nit ñoo xam ne lu gën a néew ci 20% ngay mën a am ca ña nga xam ne danañ dem ba àggal. Ci njëlbeen gi mën a nekk 100, waaye ñi àgg ca xalil wala ci ulumul quran mën naa am 20% lay doon. Buñ la jàngalee yooyu ba pare nag, yi tax nga mën a tafsiral sa bopp, boobaa nag mu jox la ndigal ci yow nga mën a jël tafsir di ko saytul sa bopp. Boo laajee, boo amee lu la lënt, boo ñëwee mu leeral la ko. Waaye am maa nag jël ko di la ko tëral nii, xam nga loolu bu amee dana am ko bëgg a bokk ci groupe bi ko wax loolu rek ko fay andi. Ci niveau day daal di des moo tax. Waaye ni ñu jàngee ci moom ñëpp dana leen jàngal ba ñu àgg ci niveau boo xam ne danañ mën a jekku lii tax ñu mën a xam dara ci tafsir. Bu laajee lenn ci kër gi sax day jël tafsir may la, jox la. Boo ca nekkee nag di ca nab nabi, du ñàkk boo ca amee loo xam ne lënt na la ca rek, mu gën la ko leeral, ndax moom ci boppam Yàlla def na tasaaroo wut. Waaye nag lu bari ci tafsir am na ku ko doon liggéeyloo ba defoon na ko ci ay kaset. Dañoo rëcc ñun ñëpp daal. Xam naa ne Yàlla dogalu tasaaroo gi, waaye moom def na ko ci ay bande yoo xam ne mat na sëkk daal. Def na ko ci alxuraan ji lépp ci ay bande ci kàllaama wolof ba lépp mat, donte nag dafa am kilifa yu ko doon liggéeyloo moo tax def na ko ba mu jeex tàkk. Loolu nag daana ñu bari daanañ ci dimbali ko, mën nañ ciy dimbali ko ci mën naa am boo tollee ci, ndax kii toll ci tafsir moom baati alxuraan yëpp dara du ko ci tawati, ndax sawaahid yi ngay soxla jàngoon nga ko. Jàngoon nga lu mel ne soxraawul jaahiliya, soxraaw sitta ca mokkal ko ba tey. Lépp ci sawaahid yi ñuy soxla ci tafsir yi daanaka ma nga ci baat yi. Bu dee ci naxaw it jàngoon nga Ibnu Aqil, Ihmiraar ak yooyu. Bu dee ci usulul fiq jàngoon nga yooyu. Bu dee ci mantiq it jàngoon nga ay sulum ak munawraq ak yooyu. Loolu it daanaka ci wàllu diine, alaat yooyu Sëriñ Tuubaa tuddoon bi muy wax bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi la waxoon, wa ba'dahu tafsiru lil quraani summa hadiisu xaalahu daymaani. Waaw, yooyu yëpp nag si maskuri al alaat la ci tuddoon. Alaat yi nag mooy naxwu ak arut ak bayaan. Ba yooyu yëpp dañ ko fay jàngale bari, ndax dañu jàng mu baynul askaan. Bu dee ci wàllu arut dañ fay jàngale mu baynul askaan. Bu dee ci wàllu bayaan it dañ fa jàngale al balaaxa, dañ fa jàngee al balaaxatul waadixa. Am na daal programme téere boo xam ne heure boo jeexalee téere da ngay ñëw ñu wax la ban téere nga ci war a teg. Heure boo jeexalee téere dañ lay boole kenn ci ña fay jàng, ñu nga laaj leen ñu wax la ban téere nga ci war a teg. Noonu nga topp programme bi ba Mën a at bu ko defee ci diiru 6 at. Bu Yàlla defee nit ki di jàng ni mu war a jànge, xam nga jàng moom dafa war a di am avancement. At mu njëkk mi toujours bayit yi ngay jël dafa war di yokk.
Daa war di yokk.
Par rapport ak sa niveau. Ndax loo gën a sori ci niveau di gën a mën a yokk sa, comme ni muy amee ci jàng alxuraan rek.
Gën a mën a yokk sa
Xam ne toujours bind yi ngay jël ci njëlbeen gi day yokk, noonu lay amee ba tey ci daara ya. Da nga fa gis ñoo xam ne boo ñëwee li ñuy tari day yéem. Nit ñi bokkoon nañu ak nit ñu daan jàng ñoo xam ne daanaka li ñu daan tari ci bis bi, léeg-léeg mu jege 100 bayit, bis bu set 100 bayit yu bees. 100 bayit yu bees.
Ah, du doon wesar lu kii lay.
Way.
Way lay doon.
Waaw, way, way.
Bayit yi moo
Waaye nag bu tombee ak nga yore beneen téere boo xam ne da nga ko war a tamarin, ndax dañuy def tamrinaat yëpp la ñu bind di ko topp. Du yàq dara ci tamrinaat yi ñu war a def ak yu ni mel. Loolu moom mooy ni nga xam ne bu dee heure bi nga xam ne moom la ñu tàmbalee jàngale it, mënees naa wax bu ñu julee fajar ba noppi mooy waxtu tàmbali bi.
Mooy tàmbali.
Heure boo demee da nga fa fekk ay nit ñu fa nekk. Donte nag lenn ci jàngalekat yu mag yi mën nañuy yeex a agsi. Waaye waxtu woowu rek mooy waxtu wi ci niñ ko programme bi ñu teg. Ba keroog nit ki mujjee, ki ñuy mujjee gis téereem. Bu demee ba ay 10 heures et demi, 11 heures, 11 heures jàpp 11 heures et demi ci la waxtu, ci la njàng mi noppi. Waxtu woowu mooy waxtu wi ñuy jàngale.
Te sëñ bi buy jàngale da ngay indi téere bi toog mu lay tëralal ni, wala moom da ngay téere bi yow yaay wax rek muy tari?
Waaw, moom li ci ëpp ci njàngale mi daanaka groupe lay doon. Am na ay benn benn. Mais léeg-léegi da nga gis ay juróomi nit ñuy ànd, ñetti nit ñuy ànd yu demee noonu.
Ñoo bokk.
Donte waaw, ñooy bokk téere. Léeg-léeg sax ñu ëpp loolu. Ñun bi ñuy jàng danañ nekk groupe, nekkoon nañ groupe bu gën a mag boobu. Ay léeg-léeg nga am ci diggante bi ku la dab koo xam ne day doog a tàmbali. Laata nga koy mën a boole kenn, moom rek ngay jàngal. Waaw, bu ko defee kooku da nga koy daldi, sëñ bi mooy wax da lay tëralal. Day daal di wax di la firil. Am na ci ay téere yoo xam ne nag ci bu njëkk moom mën naa am dana wax bayit bi ba mu jeex tàkk. Jaar ci ba pare doo cee jaaraat baat, baat ak baat. Daat koy firi. Bu ko firee ba leçon bi ba nga ne baax na fii nag, ñu jëlaat maxnaa mi, daal lay tënkalaatal maxnaa mi lépp. Nga doog a dem. Bu ko defee yow bind boobu ñu la jàngal tey nag, bu subaa boo xëyee, boo ñëwee da nga koy tari bala ngay mën a jëlaat beneen bind bu bees. Boo ko tariwut moom kenn du la jàngal beneen bind bu bees. Loolu mooy li nga xam ne lu mënta ñàkk la. Dëgg la nag, gone yi yu ci bari daanaka loolu mooy tax ñu daw jàngu bi. Daana ndax ñàkk ngee mën a tare yooyu. Waaye loolu nag mooy sa njariñ. Mooy sa njariñ waxtu bi nga ci nekkee.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Boo gisee yeneen daara yi nga xam ne day jàngale it, daanaka noonu mooy nañ cey jàngale. Noonu moom mooy ni ñuy jàngale.
Jàngale majalis ak jàngale ci école yi, ban lu ci gën a gaaw, lu ci gën a baax am jàng? Dafa mel ni majalis moo gënoon a kii, waaye léegi dafa mel ni booy seet jànge ci kii yi moo gën a kii, moo gën a kii nii woon. Am du lu ci neex nit ki moom mën naa bañ a jànge majalis.
Fii moom.
Comme laaj bi ma bëgg a laaj ni xam naa war nga koo xam.
Waaw. En tout cas nag loolu moom, boo xoolee réalité bi fii, borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ leen ci réew mi, loolu yi tudd ñu fi jaar. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ci majalis la ñu génne. Même ñi ci defaat système éducatif beneen bi ci des, bu école bi it, ñi nga xam ne dañoo jaar ci école rek, mosuñu jaar ci majalis, ak ñi nga xam ne dañoo def école ak majalis, Ah, yaakaar naa niveau yu tolloowuñ.
Majalis. Majalis bi daal.
Waaw, dafa mel ne loolu moom fépp ci àdduna bi sax moo fi nekk.
Moo fa nekk.
Fuqaha yi ma xam ci àdduna bi yëpp ñu leen di joxañ ci ay baaraam, dañoo jàngi woon ca majalis. Majalis ku nekk ak sa majalis, moo xam majalisu Mauritanie wala majalisu Maroc, majalisu Égypte, fu nekk am na ay majalis, seen système majalis bu fa nekk. Ba ci ay Yaman nag, noonu laa amee ba ci xaramul makki bi sax am na majlis bu fa nekk wax dafay jàngale noonu. Njàngale moom nag mooy njàngum cosaan mi nga xam ne dafa mel ne nag moom mooy xam-xam bi gën a barke. Waaw, ndax fii bu ñu xooleen ci dëkk bi rek, doy na rek ñu ne Sëñ Maam Mor mu jiite daara yi, fi la jàngee, moom waxal na boppam. Waaye loolu ba tey Sëñ Mbàkke Abdourahmane ak sëñ
Waaw, léegi ñu ngi ñëw foofu sax, ñu ngi ñëw foofu. Léegi sëñ As, ban ikma lay jàngalee, ban ikma? Ak bu njëkk doon ñaar laaj yooyu ngay boole, dañoo gisoon ne nit ki day def taxasus ci benn côté rek, ci fiqh bi wala naxu wala xadis wala, parce que As dafa mel ni nee na lépp lay jàngale.
Waaw, sëñ bi nag moom wax dëgg mawsuwaay la, mawsuwaay la ci wàllu xam-xam, ndax ñun moom, ñun ñi dëkk ak moom nga xam ne mën nañ cee xam lu ump ñu bari. Wax dëgg it ci ak mokkalam dañ ci am ak jaaxle ci côté boobu. Ndax ba léegi li mokkal ñun mënuñu ko mokkal, donte nag ba léegi yaa ngi jàng di mokkal mokkal yu bees. Ak mokkalam moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko ci tawfeex, mën naa am defalin woo xam ne nag xaw nañoo sax nag yéem ñun. Mooy moom daanaka mënees day wax ne rek lu mu liir benn yoon mokkal ko, ak mokkalam daanaka fàtte mën nañu bañ a toppaat. Loolu mooy waral ak mokkalam yaatu ci côté boobu ba moom téere yëpp lay jàngale, téere yëpp lay jàngale. Moom amul benn côté boo xam ne Da ngay jàpp ne kii ko war a jàng lool ke donte nag ci biir jàngukaay ba ñay jàng moom mën nañoo am ci ñeneen ñi des. Loo bëggee jàng mën nga jàpp ne mën na lii mën naa ko jàng fii, lii mën naa ko jàng fee, waaye loolu nag mooy li law ci lépp. Ndax bu njëkk comme moom Yàlla dogal na mu jële woon ci ay nit ñu bari ñu bokkut, ñoo xam ne dañoo gënoon a ku nekk sa xam-xam daa gënoon a màcc ci dara. Waaw, doon na jàngi, jànge na lu mel ne fiq ci Sëñ Seex Sey, ñëpp xamoon nañ ko ci. Jànge woon ci adabul arabi ci lu mel ne sëñ Bousso Elimaan. Jànge kutubul muasara yi ci lu mel ne sëñ Maxtaar Bousso. Ca ñooñu ku ci nekk xam nañ ne domaine boobu da nga caa kii yoon. Loolu moo ko dimbali nag ci moom mu mënoon a dajale yooyu yëpp, moom mujj finalement du ko mën a jàngale. Du ko mën a jàngale. Loolu moo taxoon mu gën cee kii daal. Moom amul lenn loo xam ne rek du ko jàngale ci lu lépp lu aju ci diine daal. Wala luy tax nit ki mën a jekku diineem, waaw.
Léegi ñu ñëw ci ikma bi muy jàngale.
Waaw, xikma bi muy jàngee nag mooy loolu. Daara ja moom day wax ne daaray tarbiya la, daaray Sëriñ Tuubaa yar la, mooy day ànd ak tatbiix yi. Fi mu ne da ngay gis nit koo xam ne day xëy suba ñëw jàng si, di kilifa. Bu ñëwee wala muy doomi kilifa, bu ñëwee lam lay njëkk a def rek mooy tarbiya. Moom dana moom képp ku disponible pour ñu def ci yow tarbiya murit, daanaka jërut sax ngay jéem a ñëw ci daara ji. Boo ñëwee di kilifa daal di ci sa mu xam sa comportement ci sa col wala sa nenn, la muy njëkk a def mooy bu la jàngalee boole la ak koo xam ne war nga ko mën a jur mu ngir mu toppal la ku la raw. Day jàngal pare, au lieu que mu lay booleeg mag wala ku tolloo yow âge, da lay booleeg koo xam ne moo la mag fopp, ma ngi ca daara ja, ca jàng na téere bi nga jàng pare, ne boole la ak moom, ne la boo paree demal ca moom mu toppal la, nga doxal ci moom. Lañ ci juru mooy di la tarbiya. Ñaareel bayit boo ñëwee daal di tardé wala yu ni mel, lu mel ne bisu màggal yi xew wala yeneen xewiti àdduna yi xew, bis yooyu moom da koy teel a ñëw ngir bëgg xam ñi manqué ñan lañ wala ñi biddanti. Toujours da koy teel a ñëw. Bu ñëwee nag boobaa, bu xàmmee dana wax yaa maxsara tulaab, ni Yonent bi daan waxee, du ne diw nangam wala ñëpp ña moom wax ja danañ xam ci seen biir. Bokk na ci xikma bi muy def ci wàllu tarbiya. Ci loolu xam nañ lu am solo la ci wàllu yar. Bu dee ci wàllu njàng mi nag, li ñu jàpp ne mën naa niru ci pratique mooy mokkal gi. Xikma bi muy jàngalee di ci insister mooy mokkal. Tari moom dafa bokk ci programme bii nga xam ne du ko baale. Duñ ko baale. Moom boo tariwut, ñun ñëpp a ci yem, boo tariwut waruñu laa jàngal. Boo tariwut kenn waru laa jàngal. Heure bu ñu la ko defee rek ñu ngi def lu wuuteeg jàng bi lim laaj.
Xale léegi yëpp loolu ngeen koy def.
Waaw, léegi nag wesar yi kenn du ko tari. Obligé wuñ ci nit ci wesar. Waaw, donte nag moom ñi muy mën naa am ñi gën a féete ci kër gi. Du léeg-léegi du xàmmee ci li nga war a tare, li nga warut a tare, waaw. Moom, waaw, moom ci li mën a yi ëpp daal ci nga xam ne jàpp nañ tare gi moo gën. Comme ay téere yoo xam ne moom dañ naan mim yii moom mimmaa yalzamu ala taalib an yaxfaza. Wala li gën ci kii sàkku xam-xam mooy mu mokkal ko. Ndax bu fekkee ne mokkaloo kii yógoo sax, li ne ko borom xam-xam yi waxee yenn yi, taxfas wa baxda in tafham. Boo mokkalal bu demee ba ca kanam rek, da nga gis njariñ li, da nga ko gën a dégg. Moo tax da ngay jékki-jékki gis ci lenn ci ñi nga xam ne jànge nañ ci moom. Mën naa am bu ñu demee yokk seen xam-xam ci biti wala ci faneen, bu ñëwee daanaka rek day daal di yéeme lool ci ñoom. Da ngay gis ne kii kat li mu yore ci xam-xam ak facilité bi muy am ngir wax, li ko yombalal nag mooy dafa mokkaloon lépp ci xamu ko woon bu baax a baax. Boo xawee encadré wu tuuti, bu ñu xawee encadré tuuti, boo ñëwee rek day daal di kii. Moo tax boole ñaar yi dara nekku ci. Waaw, boole ñaar yi kii yooyu dara nekku ci. Loolu bokk na ci xikam bi nga xam ne gis nañ ne Waaw.
da koy jàng. Sëñ Saliou, ñu ngi ci catal jataay bi. Xanaa ñu mujjee léegi résultat yi sëñ bi wane, xam ne duñ mën a tudd lépp.
Waaw.
Waaye xam ne am na ñenn ñuy yóbbaale ñenn ñi ak yooyu.
Waaw, moom mënees na cee tudd it rakkam sëñ Modou Xeyri.
Modou Xeyri mel na.
Waaw, ci ñi mu jàngal yar leen. Ña fa jànge, ñu tuddee ku mel ne sëñ Modou Xeyri, ñëpp yaakaar naa xam nañ ko. Sëñ Modou Xeyri ci moom la jànge. Ci yaakaar naa ne ci wàllu bind, bokkoon na ci ñi ko doon def ci jamono jooju, jamono yi mu raare. Maanaam bind ci Sëriñ Tuubaa lu bare bare ak di ci gëstu. Ku mel ne docteur Sëriñ Xaasim Jaxate ba tey rakkam. Moom ci wàllu tasawuf ñoo ngi fii am mbindam lu ëpp lu jege 20 mbir yoo xam ne moo ko bind. Université Maroc xam na ko bu baax, Soudan xam na ko bu baax, Algérie xam na ko bu baax. Te moom lu ëpp ci borom xam-xam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tudd na leen ci ay téereem, bind na ci ñoom. Buñ ci tuddoon ku mel Imam Sanusi rek doy na. Imam Sanusi daanaka mënees naa jàpp ne marjaax bi nga xam ne waa Algérie ñi ngi dellu ci moom ci marjaax yi gën a mag. Bindam ba ñuy dellu ci moom, Sëriñ Xaasim moo ko bind. Ci moom it ci daara ji la génne. Njaboot Sëriñ Amsatu la bokk. Mënees nañu tudd it Sëriñ Mamor, jiitaloon nañ ko ci wax ji.
Waaw.
Sëriñ Mamor ak Sëriñ Aliou, Sëriñ Fallu. Buñ ko waxee ñu bari nañ danañ ci bokk. Noonu la daan demee kër Sëriñ Sohaybu. Mu ko fa daan liggéeyloo ci ñooñu.
Ndax moom njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dañ koo liggéeyloo ci côté boobu. Waa kër Sëriñ Abdul Ahad yi bari na ci ñoo xam ne ci moom lañ jànge. Bu ñu tuddee kër gi rek doy na. Waa kër Cheikh Saalih yi, dégg ngeen ko moom ci am nettaleem, nee na laata ñuy tàmbalee jàngale, ñuy tàmbalee doog a tàmbalee ci jumaa ji, mënees na 62 dama sàkkoon na ci Cheikh Saalih ngir mu mën ko wutal ay ak jokkaloo guy tax mu mën a tàmbalee jàngale Dakar wala mu dem bitim réew. Ci la ko sëñ bi waxee woon nag, sëñ saa yi ne ko moom du ma ci wax, du ma ci jëf, du ma ci dox, du ma ci ñaan. Waaw, ndax dafa mel ne da nga liñ doon ñaan Yàlla, da ngaa bëgg a tas suñu yaakaar ci côté boobu. Mooy daal dañoo doon ñaan Yàlla su nga des fii jàng. Bi ko sëñ saa bi waxee loolu nag, ci déwén sa la ko sëñ Fallu teg ci jumaa ji, mu tàmbalee jàngal. Daanaka ñi ñuy tëdd ñu bari ma des na jee tudd it ku mel ne docteur Ahmed Lo. Ñu bari xam nañ ko ci wàllu xam-xam. Moom it ci daara ji la jaar, na ci daara ji ak Ibrahima Khalil Lo ak daanaka daal lim ñi sëriñ bi
jànge na fi ba di fi jàngale sax.
Waaw, doo ko fay jógee ndax fekkente woon na fekk ñi ñu mujjoon a tudd. Lu mel ne Sëriñ Xaasim, ñoom fekkente na fekk ñoom. Ak suñu baay yi it, lu mel ne Sëriñ Xaadim Ka, nga xam ne ay rakkam lañ, ak Sëriñ Seex Buso. Ñooñu ci ñi fi jàngale ba jàng, ñi fi njëkk a jàng, ñooñu sax ñooy addufa al ula. Sëriñ Seex Buso ak Sëriñ Xaadim Ka, ñooñu ñu njëkk a jànge ci moom. Njëkk a jànge ci moom la. Ba ni leen seeni njaboot wuutoo, lu mel ne Sidi Muxtaar Ka, moom yore woon na daara yi ci kër gi. Waaw, mi jàngale ci, waaw, bari na ñu jànge ci jumaa ji ñoo xam ne it mën naa am booba moom bokk na ci ñu yore daara ji, ñu jaar ci moom ba pare yore woon Darou Maarif ab diir. Nekkoon magum daara ji laa bëgg a wax daal. Comme ni ko Sëriñ Mamor nekkoon magum daara ji ci jamonoy Sëriñ Amsatu. Ñu koy nettali, Sëriñ Amsatu daan wax naan Mamor mooy magum daara yi. La daan wax mooy magum daara yi. Boobu fekk na sëriñ bi mën naa am kenn joxagu ko daara yi alxuraan yi ko jiite.
Macha Allah.
Sidi Muxtaar Kay jiite woon na ko. Naka noonu Sëriñ Xaafee Ñang, Sëriñ Xaafee Ñang ba tey jaar na fi, jànge na fi. Ba ni mu agsee ci ak njabootam it, ñoo ñuy ànd ak moom liggéey bi, ñoom ñëpp fa la ñuy jàngale bi dooni mu xaabil ku ci nekk it liggéey bi Sëriñ Tuubaa.
Afe bu sëñ fi la jànge am jànge?
Moom it am na téere yu mu jànge ci moom. Am na téere yu mu jànge ci moom. Sëriñ Moustapha Mbaye moom miy jàngale ci jumaa ji, moom it fi la jànge. Sëriñ Moustapha Mbaye miy jàngale barab Sëriñ Moustapha bi, ñu bari xam nañ ko. Ak Sëriñ Xaadim Mbay. Sëriñ Xaadim Mbay di borom xam-xam bu mag, yaakaar naa bu ñëpp ràññee. Ñoom it jaar nañ fi. Waaw, bu dee suñ njabootu maam googu gis Sëriñ bu Souleymane, la ëpp ci ak njabootam it daana leen yebal ci sëñ bi, ñu am na ay téere yu bari yu ñu jànge ci moom. Ndax jamono jooju fekk na mën naa am moo fi nekkoon ci ab jàngalekat. Ginnaaw bi nag la ñu indiwaataat daara yi sëñ bi, ñu dekkiwaat ci dëkk bi. Waaye toll ab diir boo xam ne ab ci njëlbeen nga xam nga moo fi nekkoon ci ab jàngalekat bu mag bu ñu xamoon jamono jooju moo tax.
Waaw. Sëñ bi, jataay bi jeex na, xam naa dina fi dellusiwaat fi moom, yaakaar naa ne waroon fee mën a gëj, ndax li fi nekk ci xeetu xam-xam ak loo xam ne war nit ñi war nañ koo xam. Xanaa benn laaj bu mujj bi, jigéen ñi de moom jàngalewul, sëñ As du jàngal jigéen? Jigéen moom jàngal?
Waaw, xam nga dafa mel ne ci Darou Maarif dafa nekkoon ñaari béréb boo xam ne benn bi pour góor la, benn bi pour jigéen la. Jigéen nag ak ni mu sensibiliser, ni mu sensibiliser, dafa mel ne jigéen rek moo ko mën a jàngal.
Moo ko mën a jàngal.
Li lay xam doo sukkur nag ak njabootu boppam moom jàngal na leen. Kenn maa ngi leen nuyoolee, kenn ngi fii ci ak njabootam koo xam ne dafa yore daara. Jigéen la waaye dafa yore daara alxuraan. Ñoom ñëpp jàng nañ. Lu bari ak njabootam jàng nañ alxuraan ju bu jigéen, noonu lañ jàngee alxuraan ba mokkal ko. Bind kaamil encore. Am na ci njabootam yoon bind nañ kaamil comme ñëpp. Jàng xam-xam lu mu néew néew, daanaka mënuma xam ci ak njabootam ku jàngut ba ak risa yomb romb risaala moom daanaka amu ci. Ñoom ñëpp jàng nañ ba weesu téere yi nga xam ne ci nga xamee sa diine. Lenn ci ñoom am na ci koo xam ne yor na daara Daaru Minam, di ku ñu xam ci ñoom. Ni mu koy defee góor ñi rek la ko defee jigéen ñi. Ba li lay am doo sukkuru ki gën a tuuti fi mu ne nii ci ak njabootam, xanaa moo des ci am njàngam ca dafa nekk ci université yi bitim réew di yokk xam-xamam. Muy ki mu tuddee Serigne Mourtada, nekk Beyrouth jamono ji. Dafa àggale xam-xam bu dul loolu rek, ñi des ñëpp ma jàppal ne ñi ngi koy jàppale ci liggéey bi ci jumaa ji. Waaw, ku nekk ci Touba daal, ku fi yeewoo ci ak njabootam rek, mi ngi xëy suba di ko fa jàppale, def ko ba tey addee Serigne Touba nag. Liggéey bi du ne mu xaabil. Waaw, loolu la.
Léegi am na fa boo fay jàngale sëñ As, am na lijaasa boo fay jëlee bu mu lay jox?
Waaw, am na taskiya boo xam ne léeg-léegi mu joxe ko. Du nag ñëpp lañ koy jox. Léeg-léegi am na taskiya boo xam ne daana ko bind. Ni ko joxal bu fekkee da nga fa jànge ba pare, jógee fa ñu war laa yóbbu fenn nga fay jàngale, wala war laa recommander fenn, dana bind la ab taskiya bu wane ni jàng. Loolu nag daanaka nit ku fa jaar du mën a jàpp ni ci moom day nekk nit ko xam ne topp na programme bi min alif ila yaay.
Fa nga jàngee daal ba jeexal. Boobaa nag, boobaa léeg-léeg mu bind taskiya jox la ko. Ci li ëpp nag ci ñi ñu ko daan defal mooy ñi nga xam ne moo leen yar ba xam loolu ci ñoom. Ba pare jàpp ne taskiya bi mu leen di defal dana leen amal njariñ, dana tax fa mu jëm ñu xam ko fa. Donte nag bari na ñu jàngal fii ñu nekkee borom xam-xam yi mag yoo xam ne bind ñu leen bind ñu jox leen ko. Ndax boobu taskiya bi mooy kër Sëñ As la doon jàng ci ñëpp xam nañ ko fi rek, moo tax bind doon jox leen ko. Waaye nag dana koy bind. Am na daal fi, waaw, waaw.
ba léegi Ni sëñ, xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo rek, ginnaaw jataay bi moom xam naa liñ ci sàkku sax xaaj xaajaat amuñu ko, kii nu ko ndax temps beeg yooyu, waaye teewut moom dinañ fi ñëwaat. Ñu ngi sant nag bu baax nag ubbi geeg ak sëñ bi, wax dëgg Yàlla li mu may ci boppam. Xam naa ne askan wi dinañ ko soxla, dinañ ko soxla. Xanaa benn laaj bu mujj bi. Sëñ As moom ba léegi kenn xamut turam. Dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Sëñ Alaaji Jaxate, sëñ As lañ
wax. Dëgg, waaw. Sëñ As ñu ngi ko tuddee sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso la ko sëñ Amsatu tuddee. Alxaaji Mbàkke Jaxate Buso la tudd.
Ok.
Waaw, ñu xamee ko ci sëriñ As Jaxate. Waaw, loolu la. Sëñ Moustapha Jaxate moom sëñ Amsatu di magam nettali na ma ne sëriñ Amsatu kat nee na woon tuddewoo ko sëñ Mbàkke Buso mën naa am ngir nijaay gi rek. Waaye daf ko tudde woon ngir xemmeem xam-xamam bi. Daan ne loolu ba mu koy def, ñun sëñ Baay mag moomu ci at mage na ko lu baree bari. Daan ne fi mu ne nii boobu dañu doon nettali moom dafa nekkoon moom xam-xam bu mag. Moom sëñ Moustapha Jaxate moomu ci ñi sëñ Modou Moustapha njëkk a yóbbu Mauritanie, ñu jànge fa, ca la bokkoon. Bi mu nekkee xalifa. Ñi sëñ Modou Moustapha yóbbu woon Mauritanie ñu àggale fa seen xam-xam, ci la bokkoon, njaboot sëñ Amsatu gi la. Daan ne ma nag looloo tax fi mu ne man na ay borom xam-xam yu mag a ngi ci dëkk bi. Waaye fii ak mi ngi fi nii rek, xam ko dana jafe, ndax sëñ Amsatu barkeb sëñ Mbàkke Buso mu doon sàkku ba tax mu tudde ko tur bi, moom la Yàlla def ci moom. Waaw, loolu la ko doon. Waaw, sëñ Mbàkke Buso lañ ko tuddee.
Lañ ko tuddee.
Waajuram mu jigéen it, doomi sëñ Seexu la. Sëñ Seexu sëñ Mbàkke Buso bokk ndey ak baay. Taawu sëñ Buso bi bu góor moom moo jur waajuram mu jigéen.
Waaw,
Loolu dañ ko waroon a njëkk a tudd ci njëlbéen ga. Waaye ñu bari soxna mooy mi bokkal rek la ñuy gën a xam ci.
Dëgg la, dëgg la, moo tax ma
ñëw ñooñu la bokkal, waaw.
Kon xanaa ñu jox la nga tàggoo rek.
Ok, waaw, ñu ngi sant bu baax Sëriñ Saliou, ñu ngi sant bu baax di topp liggéey bi nga xam ne nag yéen a ngi koy def ci Alxuraan bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom lañ xamoon ci métier am jum métier woo woon. Jaar ak moom fu nekk ba suñ boroom it joxe ko ko nu nekk, mu waxe ko nu nekk. Moom Alxuraan. Di ndokkeel seen émission yooyu ngeen ciy def. Ndax mooy li nga xam ne Imaam Suyuti wax na ko, ñun dañ koy wax toujours. Day wax naan: "Hani an mari an walidaka alayhima manabiru min nuurin wa taajun min alxula." Ëllëg yowmal xiyaam nit ki dana àgg foo xam ne dañuy gis koo xam ne dañ koy teg ci ay minbar, ci ay tribune, di ko ndokkeel ak di ko kañ, fekk dara waralu ko lu dul daa amoon doom ju mokkal Alxuraan rek. Doom ju mokkal Alxuraan rek. Maam Suyuti wax na ko. Amul benn temps boo xam ne yaa ngi koy def ci Alxuraan di ko perte. Yonent bi man xara xarfan la wax min kitaabillah, ku jàng aw araf ci téereb Yàlla bi. Ba pare daan ne nag day moytu ñu jàpp ne alam mooy araf. Waaye alif gi rek mooy araf, laam gi rek di araf, mim gi rek di araf. Araf bu nekk da nga ci am 10 xasana.
Masha Allah.
At yi nga am ci daara ji, bis bu set ñu jox la ab jukki, nga am nga koy jàng lu toll 8 heures de temps, benn araf bu nekk ñu bind la ci 10 xasana. Loolu yaakaar naa mënatoo def lu bon lu ñu toll. Mënoo sa làmmiñ mënatoo wax lu bon lu ñu toll. Foofu mu kon moom moo tax Sëriñ Tuubaa daan ko def alam mooy téere bi. Waaw, Alxuraan ji, xam-xam bii muy jàngale ngir ñu mën a dégg téere bi rek moom mooy njariñam. Moyen la ngir ñu mën a dégg téere bi. Xam-xam moom moyen la. Moyen bi nag mooy day mën a àggale nit ki ci mu mën a am ay jikko yu baax, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, wa jarrahu li sabri wa saqaayi. Yooyu yëpp moyen la boo xam ne day tax dëgg-dëgg tasawuf ñu mën ko def ci yow. Day tax nga mën a muñ, day tax nga mën a tabe, day tax nga mën a yu baree bari. Moytu wala lazi yooyu mu dajale ci Masaalik. Waaw, wala lazi yutlabu li tasaabuqi yooyu nga moytu ko. Al ilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun maha diraaya. Ak al ilmu maktasaba xasiyata al alim, fa man xala minha fa jaahilun mulim. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci loolu nag mooy li sëriñ bi daan jàngale. Loolu mooy toorub Sëriñ Tuubaa bi mu yaroon Sëriñ Amsatu mi nga xam ne moo ko yar 100%, ndax 19 ans, ba mu fay ñëw ci Sëriñ Tuubaa 12 at la am. Sëriñ Amsatu moomu yarat ci ak njabootam. Ba Sëriñ Tuubaa liggéey la waat kenn ci ak njabootam ci domaine boobu. Yàlla suturaal na Sëriñ Amsatu it. Fi mu ne daaray kaamil ji ñuy jàngee xam Alxuraan ci jumaa ji, taw Sëriñ Amsatu moo ko jiite fi mu ne, doomi Sëriñ Amsatu ko jiite.
Masha Allah.
Daaray xam-xam ji it, doomi Sëriñ Amsatu ko jiite. Moom moo ko yore muy Sëriñ As. Loolu it day wane ne cër boobu Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg, njabootu Sëriñ Amsatu gi Ña ngi ko cay nekkal. Ñu ngi leen di sant. Ku moo tax ku ca nekk rek, ñun dañoo jàpp ne ñun nga ca nekkal.
Alhamdulilah.
Yàlla suturaal na ko it. Gis nga njabootuk Sëriñ Amsatu gi ci Sëriñ Touba. Mbokki Sëriñ Touba loolu la leen xamee. Daara ji ngeen jógee, yaakaar naa ñu ci gën a jege. Mënees nañu tudd di ñaan suñu kilifa gu tedd googu mu yàgg fi ca wér, Sëriñ Xamsatu. Moom it ñëpp xam ni mu ci waar woowu ni mu ci nekk. Ñaan suñu borom mu gën koo wattu, gën koo sàmm. Moo taxoon Sëriñ Fallu daar koy jëmmaloon. Bàkkub daara ji bokk na ci Sëriñ As da koy wax toujours: bil Mustafa lii banal xuduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahl wal kabadu. Waaw, ci lañ dem ba jamono jii ñu nekk nag. Jamono yi Sëriñ Fallu, université bi gënoon a mag ci gox bi mooy Daaru Maarif. Biñ demee nag ba jamono laaj université boobu ñu gën koo dekkal, gën koo yaatal. Yàlla na fi Yàlla bàyyi Sëriñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ko yeesalaat. Moom la dekkalaat rek, mooy bëgg ko Sëriñ Tuubaa googu nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moo nett li ci téereem, ci mbindam ne Sëriñ Tuubaa bi mu fiy jógee bàyyiwut ci ginnaawam ci li ñu xam ci mbiri àdduna lu dul ñett. Daan ne moom mooy jumaay Tuubaa ji ak jàngu bi ak aji màkk. Daan ne nag ñaar yi mën naa am laalu ko woon. Benn bi moom jot na koo laal. Daan ne benn bi sax li tax mënu ko woon laal muy jàngu bi. Dane woon jàngu bi day nekk ci biir jumaa ji. Loolu Sëriñ Mbàkke Buso bind. Daan ne jàngu bi day nekk ci biir jumaa ji. Daan ne jumaa ji nag tàmbali woon nañ koo def. Ay coow ci Pastef bi ñu ko war a liggéeyee ak wute am ci lenn ci murit yi. Moo taxoon tàmbaliwut. Yàlla dimbalee na Sëriñ Fàllu ba yooyu yëpp nag ci moom la sottee, ndax jumaa ji moom moo ko sottal. Jàngu ba it moom moo njëkk a defar jàngu bi ci biir jumaa ji. Woo Sëriñ As mi ci njëlbeen wax leen ko. Daan ne ko Sëriñ Tuubaa moo ma digaloon ne ma naa def ab jàngu. Lii waral ku fa xamee ab aw araf rek mu barkeel. Ñu ngi sant bu baax Alxadimiya, di la sant bu baax yow ci liggéey bu tedd bi nga wax, di sant mbooleem téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñooy topp canal yi yëpp. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix ak taysiir. Lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi nag, ci njàngum sëriñ bi la jógee. Lépp loo xam ne dëng na ci nag, ci doomu aadama bi doon wax rek la. Ci Yàlla day wax yonente bi ci Alxuraan naan ko: wa ma asaabaka min xasanatin, ma asaabaka min xasanatin fa min Allah. Naan ko wa ma asaabaka min sayyiatin fa min nafsik. Lépp loo xam ne rek wane nga ko ci lu baax it, dañu xam ne mooy loolu jógee ci Yàlla daan jaar ci yonente bi rek. Lépp loo xam ne nag ab safaan la, min sayyiatin moom fa min nafsik, ci bakkan doomu aadama bi ko doon wax ci la jógee. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal asina wa samlaj maa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi toogoon doon seetaan seen émission Man Baaxul Ulum. Tey ñu ñëwoon fii ci kër Sëñ As Jaxate. Dégg ngeen ni ko waxee, ñu tuddee ko Alxaaji Mbàkke bu sa borom xam-xam bu mag boobu. Mu doon tamit mbokkam, waaye dégg nga ni ko sëriñ bi waxee ne tuddewu ko woon rek ngir day mbokkam, waaye daf ko tudde woon ngir balluwaayu xam-xam ba mu jeexital ci moom. Yaakaar naa jeexital na ci moom. Kon ñu ngi ñaanal sëriñ As, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal lislaam, liggéeyal sëñ Tuubaa, lépp mu defe ko noonu ko soobee. Ñu ngi sant sëñ Saaliw mi moom moo nu ko joxoñ nenu dem leen ci moom ngeen séq ak moom jataay, lépp lu ma war a xam ak lu ma war a wax xam na ko te mën na koo wax te dina leen ko waxee. Kon sant nañ la bu baax, sëñ Saaliw. Ñu ngi sant mbokk yi doon seetaan, di sant nag koo xam ne suñu xarit la ci kër gi, di suñu soppee, di suñu wëllëre, muy sëriñ Abdou Lahad Jaxate, di xalifa sëñ Seex Jaxate. Moom wax dëgg Yàlla dafa ñu ngi koy sant. Xam naa nag mbokk yi liñ leen di doxaat ñaari jataay yoo xam ne dinañ ko amaat ci kër gi. Benn bi sëñ Amsatu lan ci waxtaane, benn bi ñu waxtaane daaray alxuraan ji nag yi nga xam ne sëñ Amsatu sëñ Tuubaa da koo digaloon mu jàng alxuraan. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Mbàkke moo nekkoon ci caméra bi, ki nga xam ne moo nekkoon ci montage bi ak réalisé bi mooy ki nga xam ne mooy sëriñ Mame Mor Touré. Ñu sant ñëpp, jox leen daje ci yeneen jataay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.